Yi ñu ngi am mbégte, contentement ñëwaat fii ak yéen di defal présentation wu logiciel gu ama am solo, jagleel ko daara ji, ñu tuddee ko Daara ca Kanam. Seen mbokk, seen xarit, sëñ Mouhamadou Moustapha di leen ko defaral. Vidéo bi passé, ñu ngi tolloon ci def présentation wu tableau de bord, waaye bii dinañu ñëw ci présentation wu module bi ñuy tuddee bureau d'accueil. Lan mooy bureau d'accueil ak lan mooy njëriñam? Nga xamante ne tey bureau d'accueil mooy loo xamante ne mooy la nga xamante ne tey képp ku ñëw dugg ci daara gi wala woote ci daara bi wala am ay leerlu, ay laajte yi nga xamante ne soxla na ko ci daara bi, waa bureau d'accueil ñoom ñoo koy tontu. Donc liggéeyu ndeyu daara ji la wala bàyyi daara ji, ñoom ñooy ëpp seeni liggéey loolu. Waaye itam dina dem ba ci sécurité nit ki, sécurité bagage yu xale yi, nga xamante ne ku réerale ñu xam ne nit ndongo sàngam réerale nangam, fu mu ko réerale yépp ñu mun ko topp ba ëllëg bu ñu ko gisee ñu mun ko delloo boromam. Donc bu ci njëkk, ñu ngi ñëw ci li ñuy wax demande d'admission. Nga xamante ne tey waajuru ndongo bi tey bu ñëwoon tey, balaa dugal doomam ci daara ji, dina laajte ay renseignement. Bu ñëwee ci daara ji, dañoo war a jël turam. Lu ci mel ni comme am na waajur bu tudd Mouhamed ñëw fi di laajte information, war nañ mën a jël turam, jël adresse email am, jël adresse fan la dëkk, wax mu wax lan mooy mbébétam, mu bind ko. Bu dee koy mu am ay remarques yi nga xamante ne def na ko ci daara gi, di nga ko war a mën a bind. Date bii la fi ñëw, gis nga date tey bi la fi ñëw. Donc su fekkee di nga kaa jox dig daje ba beneen yoon nga xamante ne daf fi ñëw ak ndongo gi, gis nga prochain rendez-vous ngi nii la, kan la ci doon waxtaanal wala kan la soxla woon, bu ñëwee kooku dalal ko. Gis nga mun nañ ne sëriñ comme tey Sëriñ Bassirou mun na ko dalal. War nañu wax tamit moom fan la référence, fan la bàyyeekoo ko, mu ne na Dakar. Fan la xamee daara gi? Mu ne waa ah, sama benn xarit de moo ma fi yebal, ne ma sa njàng gi baax na, ña sama doomam ñaata kii la fi kii, ban at la toll? Mu ngi ne ni mu ngi ci première année, maanaam dafa war a door ijji. Gis ñaata xale la fi andi? Mun na fi andi ñaar wala ñetti xale wala ñeent ak lu mu munti doon, ba su ko defee ñu denc ko. Gis ngeen lii mu ngi nii dugg léegi, ñu xam ne nit ki ñëwoon na fi, heure bu mu fi ñëw, ku muy waxal, lu mu soxla woon yëpp. Suñ ko waree woowaat, gis ngeen mun nañ bës fii nii, gis nga lépp mu ngi waat nii, lépp, toute information yëpp ngi nii. Suñ ko war a joxaat dig daje encore ci beneen ba date, mu war a daje kilifa bi wala keneen ak keneen, gis nga fii ni nga ko koy defaralee. Bu loolu weesoo, mun nañ ñëw ci li ñuy wax livre visiteur. Nga xamante ne tey ay kilifa la ñi nga xamante ne ñëw nañ ci daara ji, saytu daara ji, xool daara ji, xool nu daara ji bindoo, xool nu daara ji mel, xool avancement liggéey daara ji, wala am ay laajte lu ñuy laajte ci daara ji. Donc yooyu dafa am solo, yooyu dafa am solo. Donc ci livre visiteur ni ñuy ñëw pour remplir wande wax telle personne ñëwoon na fi, lii ak lii moo nekkoon mbébétam, dafa ñëwoon pour seet si doomam, dafa ñëwoon pour xool nu daara gi tëddoo, ainsi de suite. Yooyu dafa baax. Donc si logiciel bi tamit daf koy jël en compte. Donc nga xam ne bu ñëwee, donc nit ki di nga koy defaral visite. Visite, dafa ñëwoon tey pour seet si doomam, mën nañ ko defaral visite. Ku seet si doomam, nu mu tudd? Mun nañ ne sëñ Bassirou. Sëñ Bassirou ñëw na fi, bàyyi fi numéro de téléphone am. Lan la ñu bind numéro téléphone sëñ Bassirou? Bu dee am na jot nañ jël carte d'identité am, ni jël numéro carte d'identité sëñ Bassirou, ndax dafa am solo. Ñaata nit la fi àndal bu muy ñëw? Ah, moom dong la wala ñaari nit? Ñoom ñaari nit lañ doon. Heure, date bu mu fi ñëw kañ la? Ban waxtu la fi ñëw? Gis nga waxtu bi di ñu koy système bi daf ñu koy wax. Comme tey mun nañ ne ñëw na fi, heure de visite bi midi, midi et quart la fi ñëw. Gis ngeen ban heure la génne ci daara ji. Donc lii dafa am solo, lii dafa baax ci ñu bind heure bu mu génn ci daara ji. Mun nañ ko bind, ñu ne ah, kon 13 heures de génn ci daara ji. Donc leneen lu mu fi wax xamante ne bataaxal la bu mu fi bàyyi wala lu mu doon, wala bu dee daf fi dénkaane ab këyit, donc këyit googu mun nañ ko jël dugal ko ci système bi. Donc fii la ñuy bës ni dem wuti ji këyit bi nga xamante ne bàyyi woon na ko fi. Gis ngeen ni jël këyit bi comme nii ñu dugal. Gis nga système bi jël na këyit bi nga xamante ni ki bàyyi na ko fi, ñu enregistré ko. Yaa ngi gis kon lu ama am solo ngi nii, nga xamante ne lépp loo xamante ne këyit bu dugg ci daara gi wala nit ku Ku dugg ñëw seet si daara yi, lu mu fi munti bàyyi dafa war a am traçabilité, ñu xam lépp. Gis nga fii wan nañu ko, gis nga heure bu nit ki ñëw, ban heure la génnaat ci daara ji. Yi toujours dafa bokk ci sécurité daara ji. Bu ñu ñëwee tam ci journal d'appel, fii tam daf ñuy wax exactement kan ak kan ak kan mu woote, parce que téléphone daara dina am téléphone. Kilifa bi mun na woote, wala benn waajur ndongo woote pour laajte nu doomam def, wala laajte wala soxla woon sëriñu daara ji. Donc képp ku mun nga xamante ne mus naa day woote ci daara gi, di nga ko war a bind, war nañ xam kan la. Kon tey mun nañ ne sëñ Jili, sëriñ Jili woote na fi. Numéro de téléphone sëñ Jili di nga ko war a bind. Comme tey numéro téléphone a ngi nii, sëñ Jili lan la soxla woon, lu mu doon laaj, ku mu doon laaj, lépp war nañ ko bind. Gis nga fii ni ñu koy bindee, bu ñëwee ne dafa war a jël rendez-vous pour ñëw seet si gisanteeg sëñ Bassirou la soxla woon. Donc rendez-vous bi mun nañ ko fixer rendez-vous. Yéen a ngi gis durée appel bi, ah appel bi de durée na 5 minute. Ban appel la? Appel entrant mooy li nga xamante ne dañoo woote ci daara ji, waaye tamit appel sortant yi nga xamante ne daara ji moo woote pour jokkoo ak beneen nit, dina yëpp dafa am solo. Bu dee ak appel entrant, dañuy bës fii nii rek valider. Gis nga, macha Allah, dinañ xam ñan ñoo woote ci daara bi, lu ci dugg, lu ci génn, ñu ñëw ci daara bi, ñu génn ci daara gi. Kazalika noonu lay demee ak envoi postal. Bu dee ab bataaxal, lettre bu ñuy bind la, bu ñu soxla woon nga xamante dañ koy bind ab ku jiite kuréelu daayira bi. Donc fii ni ñuy bind bataaxal bi, gis nga, def numéro lettre bi lan la, def adresse am, def remarque bi, wax kan moo ko war a jot, wax date bi, denc lettre bi, parce que dafa am solo. Système bi da leen di dencal seeni document nga xamante ne doo leen ko perdre, nga xam loolu leen fi dugal te da nga fi feeñ comme ni ñuy weesoo noonu la demee. Réception tamit postale, kazalika même chose, moom ak envoi postal bi ñoo yem. Da ngeen di bind lettre bi, kan moo ko war a jot, kan moo ko war a jot, bind numéro référence bi, bind adresse bu mu war a jëm, bind kan a war a jot lettre bi, bind kooku titre am lan la. Gis nga date bi, denc suñuy lettre nga xam ne buñ ko valider automatiquement daf ñu koy dencal. Waaw. Fii tamit ñu ngi wax se plaindre, mooy nga xamante ne fii dafa am solo, nga xamante ne tey nit ki bu ñëwee def réclamation, mun na def réclamation comme mun na réeral dara, mu réeral ndongo bi, réeral li nga xamante ne ak dàllam, wala teg na li nga xamante ne bagage ndongo gi la, am leen lu ci manqué. Tey mun na ñëw ñu def réclamation. Réclamation bi ci kan lay jëm? Mun na nekk ci lu ne source bi, mun na nekk ci site bi, mun na ko defee ci site bi, donc ci plateforme bi. Gis nga kan ci kan lay plaindre, mu ne ah maa ngi plaindre ci sëñ Jiili wala sëñ Njoogu, mu ngi plaindre ci sëriñ Njoogu. Gis nga def numéro de téléphone am, wax ne ah sama numéro moom mi nga xamante ne def ni mun nañ dugal numéro téléphone am, wax lan la. Mooy lii toujours waajur bi la. Donc mu wax lan la remarqué ci ni ñu koy waxati sax ci doomam bi nekk ci daara ji. Yemu ci, bu dee dañ kaa dafa am lu mu réeral, mu ne ni dàllam réer na, dafa réerle ay dàll, mu bind, ñu bind ci ay dàll. Donc ay dàllam réer wala leneen ak leneen. Wax bi kan moo kan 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 maanaam kan moo ko moom, mooy ko attribué à kii, kan lañ ko war a bataaxal bi, kan moo ko war a jot. Mu ne ah comme tey mun na ne sëñ Basiru, ñu bind sëñ Basiru moo ci war a jot. Bu dee dafa àndaale ak beneen bataaxal bu mu ànd, lu ci mel ni ko ab lettre, kon lettre googu mun nañ ko jëlee fii comme ni ñu ko defee woon ci vidéo ci kanam léegi nii rek, mun nañ ko dugal fii ñu denc ko. Te buñ ko valider denc, gis ngeen day nekk fii nii, wax nañ lépp lu fi xew. Gis nga bu ñu bësaate nii, gis ngeen lépp luy information ndongo bi, wajuru ndongo bi, ci lu fu mu jaar, kan la soxla woon, ci kan lay plaindre ak doomam lan la réerle. Donc lii moo nekkoon li nga xamante ne mooy nekk bureau d'accueil, doon lu xamante ne module bu ama am solo bi nga xamante ne dina dimbali bàyyi daara yi, dimbali ndongo daara gi, waaye dimbali tamit daara ji ci lépp la nga xamante ne. Gis nga sànq li mu la waxoon fii nii ci bureau d'accueil bi, ku ñëwoon sànq dañoo def demande d'admission, waajur bu ñëwoon pour bëgg inscrire doomam, gis ngeen ko mu ngi fii, nee na am na kenn koo xamante ñëw na fi pour inscrire doomam.
Benn moom kenn la. Yaa ngi gis def na ko rëdd bu xonq di ko wane. Ñëwul fii, gis nga defar na ko fii 1, defar na ko fii benn bi wan ne am na kenn ki ñëw. Donc gis nga njëriñal tableau de bord nu mu amee solo, da lay tënkal lépp la nga xamante ne xew na ci daara gi, da la koy tënkal fii. Kon ñu ngi leen di jox dig daje ba ci ñu prochaine vidéo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, di leen ñaanal taysiir ak tawfiq.